Waaw, ñi ngi fii ci place su kër Serigne Mbacké Madina, en face Touba Darou Salaam. Bu ñëwee ba foofu nag, instant yi ñu ngi ci biir magasin bi. Gis ngeen lii ay meuble la. Gis ngeen meuble yi ni mu mel. Xool leen rideau yi ni mu mel. Gis ngeen rideau yi am na toutes les couleurs. Te boo ñëwee ba ci biir, boo laajtee madame Pen, madame Pen mooy ki nga xamee mooy gérante place bi. Moom numéro mooy 77 849 64 40, 77 849 64 40. Gis ngeen am na ay échantillon tissu yoo xamee ni ci la ñuy defaree. Gis nga meuble yi ngeen gis, yaay xool façon boo bëgg ñu defaral la ko. Gis ngeen bu ñu demee ba ci biir di ngeen mën a gën a gis affaire yi ni mu mel. Gis ngeen il y a am na tamit ay rideau. Gis ngeen rideau yi, je pense que ni baax na ci tabaski bi nga xam ni daanaka agsi na. Waaw, xam naa ni dinañ leen wanaat yeneen instant yi ñu ngi ci biir magasin bi. Après buñ génnee di ngeen gis yeneen yoo xamee ni si tey ñu ngi ci. Xam naa ni tey moom clients yi maa ngi leen wax yi nga xamee ni tey da ngeen a sopp seen média, affaire bëgg nañ ko cee def. Nga xam ni képp koo xam si bëgg nga def commande rek, boo ñëwee fii wala nga contacté wuñu, dinañ fexe ba nga mën a am disponibilité nga mën ko gis. Waaw, léegi xam naa dinañ ñëw ba ci, gis ngeen ñi ngi woon ci biir. Xam naa après dañuy génn ngeen gis ko. Waaye gis ngeen sortie bi moo mel nii, rideau yaa ngi nii, rideau yaa ngi nii. Waaw, gis ngeen am na ay ci lan la nii, ay oreillon yi moom am na solo. Gis ngeen, gis ngeen.
Ay accessoires.
Waaye yi tamit ci la bokk. Gis ngeen affaire yaa ngi nii, rideau yaa ngi waat nii. Gis ngeen meuble bi, gis ngeen meuble yi rafet na. Léegi boo leen ñëwee ba ci rond point case bi rek, Touba Darou Salam Karo dafa jaar. Waaw, Touba Darou Salam Karo, bu ñëw rek madame Pène dina la defal xéewal. Bu ñëw rek madame Pène dina la defal xéewal. Kon affaire yaa ngi noonu, yéen a ko gisandoo. Gis ngeen affaire bi, yéen a ko gisandoo. Kon waaw, gis ngeen affaire yaa ngi nii. Boo leen ñëwee ba ci rond point case bi, ngeen laajte route Fadia, di nga gis benn boulangerie d'or fu ñuy defar ay baguettes. En même temps boo avancé tuuti di nga gis benn immeuble bu ñu tuddee Touba Darou Salam Karo ak place bi en face la. Ñu leen wax ne nag ñëw leen, ndax gars yi commande yaa ngi ku ñëw rek wala ci madame Pène, moom mooy gérant bi nga xamee ni moo yor place bi. Waaw, boo leen ñëwee rek madame Pène dina leen defal xéewal. Kon baax.